Bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Baatu tamxarit baatu barbar la, du olof, du arab. Ak baatu tabaski itam baatu berber la, du arab, du olof. Xëy na baat bi moo indil nit ñi jaaxle, waaye Ashura moom ku nekk xam na ko. Ku nekk xam na yonent Yàlla Muhammad bi mu hijra ñëw Madina, fekk na yahudi di oor bésu Ashura. Mu laaj leen lu tax, mu ne ndax bés bii ci la Yàlla musalee yonent Yàlla Moussa ci noonam Firawna. Yonent ñu ne ñun ñoo gën a ay yahudi ci yonent Yàlla Moussa, bon nag ñu di ko oor. Ashura bi ñu ko daan oor boobu Ramadan wàccagut. Ah, bu ko defee booba dafa nekk farata ci jullit ñi, waxtu woo xamee ne Ashura jot na rek dañ koy oor. Ba Yàlla wàcc shahru Ramadan, léegi yonent wax ne kum neex oor ko, kum neex bàyyil. Fi mu ne tatawoo la, ku bëgg defal sa bopp, ku bëgg bàyyil. Bon, loolu mi ngi ci biir culture islamique bu dëggu, ndax foofu nit ñi di jëlee rek moo yonent Yàlla Muhammad. Loolu moo indi Ashura. Nit ñi booleem alamul islami yépp boo demee xam nañ bés boobu. Foo mbooloo moo dem nag, am na nit ñoo xam ne ñu ngi sàmm jéem a topp ci yi nga xam ne moom lañ fi topp. Am na ñoo xam ne waxtu wu nekk itam lii ñuy topp lan la, toujours mooy seen laaj: lii ñuy topp lan la, ndax jub na, ndax jubut? Su ko defee liñ ciy wax yépp dañ koy indi ci seen xalaat rek, waaye boo ñëwee ba sukkandiku sax ci nassu boo xam ne nassu diini la, comme yonent moo santaane dee leen oo Ashura. Su fekkee léegi jamono ñëw nañ ba ñuy sikki sàkka ndax loolu dëgg la wala déet, loolu ci tabiatu évolution doomu aadama la, ah, ak lépp loo xam ne bokk na ci tabiatu évolution doomu aadama, jikkooy doomu aadama ak évolution am mooy indi waxtu wu nekk rek ngay gëstu di laaj lii lan la, lan la, lan la, fu mu bàyyee ko. Ah, ba loolu indi na bëgg a weddi yu bari ci yoo xam ne diine mi ngi ci biir diine, waaye nag werante doomu aadama ak bëgg daay man dooleeku mooy indi werante yi. C'est tout à fait normal, parce que loolu mooy tegtale ne xeetu yonent Yàlla Muhammad ñu ngi fi te ñu ngi dund, ndax ñu ngi am xel ba léegi di xalaat. Bon, donc bon, cosaanu bésu Ashura bi, or ko def ci ay ñaan, nit ñëpp yàgg nañ ko def, comme ni ko mun a waxee, kër sëriñ yu mag yëpp yàgg nañ ko def. Te dëgg-dëgg ñooñu jiite kër yooyu duñ jiite nit ñi ala baatil, duñ jiite nit ñi ci loo xam ne réer la ak lu sampuwut fen. Luñ jiite nit ñi rek dafay fekk ne nettale nañ ko ak nusuus, texte religion yu originel yi, comme alxuraan, comme hadis, ñu door ko nangu pour nekk ci, pour nangu ko wooteel ñeneen ñi. Bon, loolu mooy indi ne Sénégal ba léegi ñu ngi ci langaamu, parce que ñi fi fekkoon ñu leen daan leeralal ci diine, dañ leen fekk ñuy langaamu. Te ñooñu kenn du wax ne ay jaahil lañ, dañ doon làmbatu. Déedéet, kenn du ko wax ci ñoom. Ñoom ñëpp ay borom xam-xam yu leer gis-gis lañ. Loo gis nag, aspect boo gis rek am na religieux, am na social, am na religieux, am na religion, am na social. Aspect social bi ci guddi googu ñu ne mooy guddi Ashura, yooyu di ci xew, ah, loolu boo ko seetee da ngay gis ne benn aspect social la boo xam ne ñi ñu jiitu woon, suñuy maam, ñoo ko tëral pour dimbalante socialement ci façon dund ak façon lekk ak yooyu. Moo indi xale yi guddi taaja boon, taaja boon, dem ci wër nit ñi. Lañ ko daan defee bu njëkk, xale daara yi nga xam ne ñoo jàng ci daara yi ñoo daan génn di def loolu pour ñu leen daan sarax dugub, sarax ceeb, sarax lépp loo xam ne dafay yombal seen dund. Ñoom xale yooyu ca daara ja ñoo daan dem di wër di def taaja boon, ñu leen di sarax ba pare di leen saraxaale reer ci guddi googu. Ah, loolu moo indi guddi xale yi di jóg di wër di taaja boon di daanaka comme ni ñuy def bëccëg di yelwaan rek. Daanaka ci yelwaan googu moo continuer, mais dafa fekk guddi goo xam ne guddi gu am aspect bu jar loolu. Ndax boo demee guddi Ashura, du Sénégal rek ñoo koy def, du Sénégal rek ñoo koy def. Xëy na defin bi dina wuute, waaye ku nekk na nga koy defee. Am nañ ci ay julli yu ñuy def guddi googu. Am na ñu koy weddi, mais am na ñoo xam ne def nañ ko, te ñi koy def ñoo gën a bëri ñi koy weddi. Ñi koy weddi benn benn rek lañ. Bon nag, tam xarit du bidaa, du bidaa.
Fo yooyu ñu ci fo ci guddi gi, aspect social la, li taawun li xall baad mashakil ijtimaaiya. Donc nit ñi am dugub yu ñu yóbbu ci seen daara, am nangam ak nangam ak nangam, jeex na. Jar naa tey bala ngaa tëb weddi ko, jéem a génne aspect religieux bi ci biir, génne aspect social bi, génne itam li nga xam ne voilà, mbooloo yu daje rek ci lay xewee quoi. Ah, guddi taajaboo nangam ak nangam, te guddi taalibe yooyu dañuy ñëw ci kër yi di waare boroom kër yi. Taajaboon Abdu Jàmbaar, ah, ñaari malaaka la bàyyee ko ca kaw, daanu ci suuf, yaay nangam, baay nangam, ah, ndax julli nga, ndax or nga. Gis nga de, gis nga aspect jàngale bi ci nekk ak waar gi ci nekk. Ah, loolu yëpp mën na jëriñ doomu aadama ci dundam, ah, ci biir diineem. Ndax Abdu Jàmbaar am na, dëgg la, te dafay ñëw ci yow, te bu ñëwee ci yow, bu la yóbboo, ndax or nga, ndax julli nga, dañ lay laaj après. Ñoom nag dañ la koy fàttali léegi, mu ngi ànd ak waa taajabuuna wa tadxakuuna wa tamtalaakoon tadxakuuna, ah, wa antum saamiduuna. Mujj sóoratu nañu boobu la ñuy waaree nit ñi, te gis nga waare gu mat sëkk la. Taajabuuna wa tadxakuuna wala tabkuuna wa antum saamiduuna fasjudu lillahi, yaay julli nga, ah, waabudu. Gis nga maanaam yooyu mi ngi fees ak guddi googu, ah, mi ngi fees ak guddi googu ak bëccëg boobu. Su ko defee, bu bëccëg bi jotee, jullil ñeenti rakka, jullil, kenn ku la koy wax caaxaanewu la. Jullil ñeenti rakka, boo paree ñaanal Yàlla, xasbunallahu wa ni'mal wakil, def ko 75 yoon, taqarruban ilallahi tabaraka wa taala. Loolu dara nekku ci, ayut. Boo ko yoroon def, saxaaba yi def ko itam, mi ngi ci seen biir ndigal, mi ngi ci seen biir ndigal. Ah, ndax Yàlla moo santaane nit ñi xasbunallahu wa ni'mal wakil, laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin, wallahu ghalibun ala amrihi. Ah, yooyu kenn moo mën a wax nit ne bu ko def, bu ko wax, kenn mënu ko. Ku ko bëgg a wax daf laa bëgg a fontoo rek. Waaye tànn bi ñu ko tànnal bés, pourquoi ñu tànnal ko bés boobu? C'est wax naa la ci commencement waxtaan bi, ñoom waxtu wu nekk dañuy gëstu. Yàlla def na ci nit barke, def na ci place barke, def na ci jamono barke. Jamono boobu ak waxtu woowu, du ku nekk la Yàlla may ci sa xol nga mun koo xam. Comme ni Yàlla defee barke ci Ramadan, muy Laylatul Qadr, nëbbu ko, kenn xamu ko, waaye ñëpp, ndax ñëpp góorgóorlu, waaye am na ñoo xam ne xamal nañ leen ko, xamal na leen ko. Naka noonu itam barke guddi yooyu nga xam ne Yàlla mu ngi ko def ci biir àddina bi, ah, inna lillahi nafahatin fataaradu laha, kenn xamul naka la, kenn xamul. Loolu yëpp góor ñooñu def ciy def seen itte pour xam ko. Nit lu mu def itteem pour xam ko rek, Yàlla dina ko ci dimbale. Voilà, loolu moo indi guddi googu, def leen ci lii, def leen ci, def leen ci lu baax. Ah, voilà, defe naa loolu noonu la. Ah, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.